Ay ci mbokk yi, mu ngi noonu, ñëwaat naa ak yéen ci faram fàcc ci xibaar yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Moom Macky Sall nga xamante ni 12 at jiite na réewum Sénégal, ñëw itam gannaaw 7 weer élection législative yi nga xamante ni war nañ koo amal 17 ci weeru novembre bi ñu jëm. Moom Macky Sall nag ñu daal di koy tabboon tête de liste coalition Takku Wàllu Sénégal. Waaye nag moom Macky Sall, ñu bëri sax yaakaaroon ne que alxamis bi ñu jëm, boo déggul olof moo di jeudi bi ñu jëm, la waroon ñëw fi ci diwaanu Sénégal ne deret wàcc ci ab avion am commencé battre campagne. Waaye nag moom ci dernière minute daal, moom Macky Sall daal nay xamle suñu naataango yu RFI Fulbe nga xamante ni foofu dañ fay làkk pulaar, waxtaan ak moom ca la nga xamante ni rek moom moo di situation bi mu nekkee njiiti réew ba ni mu ko génnee. Ne ko nag Macky Sall, gis nañ ni que war nga bokk ci élection yi, ndax di nga demam déet? Mu ne sax man moom sama ñibbi Sénégal du damaa ragal de. Macky Sall du ragal, waaye nag dafa fekk rek ay nit boo leen bàyyee ci ay loxo, mu nga jox leen ab réew 7 weer dongu, daanaka ñooñu nag taxul sax ngay delluwaat ngir di leen tànqal. Waaye Macky Sall nag nee na ñey naan damaa ragal, ñey naan damaa xoof, ñooñee ñu ngi nax seen bopp. Waaye nag li ma jàpp rek moom moo di foofee ni am naa fa ay alliés yu nga xamante ni am naa fa ay naataango yu nga xamante ni ñooñu man ak ñoom ñoo bokkoon ci mbiru politique. Ñooñu nag yaakaar naa campagne boobu mën nañ koo def. Waaye nag man Macky Sall, bis bu nga xamante ni nag jël naa samay ndogal fas yéene ñëw ñibbi ci Sénégal, ñoom ñëpp dinañ ko yëg. Du ma ko jaarale ci Pathé, du ma ko jaarale ci Demba, ñoom laa koy wax ñu dégg ko, ñëpp teeru ma xam ni kat Macky Sall fa mu jóge la ñëwaat. Waaye nag te boobee jamono moom Macky Sall nag mu ngi bàyyiloo xel ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay naataangoom, xam ne nag élection yii nii daanaka du élection wu como. Nañu daal di takk seen ndigg, gën a dugg ci biir terrain bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi. Moom nag sax ñu bëri jàpp ni daal am na ñu nga xamante ni jamono bi moom Macky Sall dañ koo daal di woon ginnaaw ngir dem féete feneen. Mu ne leen loolee du transhumance. Xam naa nag ñoo ngi daanaka seen choix la, dama leen koy nangul. Waaye nag bis ba nga xamante ni sénégalais bu nekk boo ndikkee dem ci urne ya, jël xob ba daal di dugal fa nga xamante ni moom moo di ca mbañ gàcce ga, dinañ xam ni kat sénégalais bu nekk kan moo ko neex. Bu dee man, bu dee sama morom, ñu daal di koy voteel, Sénégal nekkat ci jàmm nag. Waaye moom Macky Sall daal, xam leen ni yéen ñi doon xaar mu ñëwaat, xam leen ni moom Macky Sall du ñibbi siwaat, ndax nag moom mi jamono bi am na ay yeneen yitte yu nga xamante ni daf ko daal di gàllankoor ba tax mënu ñëwaat fii ci Sénégal. Bu ñu jógee foofu, dañuy wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ameth Ndoye, di ab chroniqueur bu nga xamante ni daanaka ñëpp ko ràññee woon ci seen TV. Moom nag jamono bi ku ne xam na ni dafa am ay jafe-jafe ak yoon. Moom Ameth Ndoye nag daanaka sax gis ngeen ni que gannaaw bañ ko placé sous mandat de dépôt, nga xamante ni nag procureur de la République près le tribunal de grande instance bu Ndakaaru moom moo ko defoon. Ñu ngi nii xam ne que nag moom Ameth Ndoye le 4 novembre bi ñu jëm war a yemoo ak altine bii di ñëw lañ koy daal di jugé. Moom nag gannaaw sax la nga xamante ni jàpp nañ ko daal, liñ koy toppee rek moom moo di daal di dawal te yoroo permis. Loolu nag ba xam dëgg la am déet dina leer ca kanamu attekat ba. Waaye nag ca boobee jamono Ameth Ndoye am ay avocat yu nga xamante ni min nañ leen ci ay procès yu siiw ci biir réew mi, ku ci mel ni maître El Hadj Diouf, ku ci mel ni maître Aboubacry Baro ak kan maître El Hadj Amadou Sall. Moom Ameth Ndoye nag jamono bi daal caabi daf ko daal di féete gannaaw. Ñu bëri daal jàpp ni que mbaadu moom Ameth Ndoye li mu toogoon ci ruq bi di wax ci nguur gi nga xamante ni moo fi nekk moo tax. Lu ci mënti am daal, bu dee am na permis dina génnaat, waaye nag bu dee amu ko, moom Ameth Ndoye dinañ ko corriger woon ko rek Sénégal dëkku yoon la. Ca boobee jamono nag moom te de liste parti Pastef bii di Ousmane Sonko mi nga xamante ni nag daanaka sax moom mooy candidat coalition Pastef, Barthélémy Dias amul dara lu nga xamante ni dencal na ko Ousmane Sonko. Moom nag saa itam gannaaw wax yu bëree bëri yu nga xamante ni Ousmane Sonko mu ngi koy wax jamono bii, di sax jël 2 minute ci campagne am, sànni xeer opposant am yi, delluwaat joxe la nga xamante ni moom moo di programme am. Ca boobu jamono nag moom Barthélémy Dias neen daal Ousmane Sonko yaa ngi wax boobu ba léegi tontu ma la, waaye nag dégg naa sax nga ni man mii di Barthélémy Dias damay jël di naan, waaye nag loolee xamal ni yow mii nga xamante ni yaa di Ousmane Sonko, loolee ne sama diine may na ma ko, waaye nag man mi togguma di wax la nga xamante ni du dëgg, waaye tam sax bàyyi sama ñaari soxna dem ca Sweet Beauté. Loolu nag Barthélémy Dias moom moo ko daal di tontu ci ab bataaxal bu nga xamante ni daal jaare na ko daal di tontu Ousmane Sonko. Lu ci mënti am daal, jamono bi politique bi neex na loolu, waaye nag moom Ousmane Sonko fu mu jaar ñu naan ko Sonko na moon nañ la mu sell mi Seydina Ousmane Sonko borom ñaari leer yi, ñi di ko tagg ba mu jaaree ca Mbour, ba mu jaaree ca Fatick, jaar Foundiougne, fépp daal ñu bëri génn di ko tàccu, di ko wax nag yow mi la ñu.
Gëm yor ñu àndal. Waaye nag ca boobee jamono Ousmane Sonko kat naaguwul de, mu ngi naan askan wi bàyyi leen xel, xam ni nag Assemblée nationale dafa war a leer, assemblée dafa war a leer, dafa war a am ay patriotes yu nga xamante ni ñoom ñooy ñëw jiite ñu, waaye itam ñoom ñooy ñëw daal di leeral la nga xamante ni moom moo di fa la Sénégal nar a jëm. Moom Ousmane Sonko nag bàyyiwul benn yoon ña nga xamante nag ñoom ñooy askan wi, bëgg nag lépp leer ci mbiru impôt, ci mbiru itam yeneen yoo nga xamante ni daal jamono bi yàqante lañu mu daal di leer. Ca boobee jamono nag ñeneen ña nga xamante ni itam ñoom ñoo bokk ci yeneen coalition yi, ñoom ñëpp daal képp kenn nit ñoom yaa ngi dem fa nga xamante ni fa la askan wi yaakaaree, waxtaan ak ñoom, won leen la nga xamante ni moom moo di sa programme, ngir nag won leen daal yéen ñoom ñoo baax, ñoom la ñu bëgg, waaye itam ñoom ñii la ñu war a jël ñu leen coppet yóbbu leen ca pencum ndaw réew ma. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen mbir, moo di mbirum Ndeye Codou Sarr nga xamante ni moom moo di soxna suñu fekkoon mu daal di génn àdduna ci ab néegam foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, nga xamante ni sax caméra de surveillance yi ñoom ñoo daal di wane identité ka nga xamante ni moom moo faatoon soxna soosé. Kooku sax itam ci fàttali ñu ngi ko jàppoon te diwaanu Mbuur. Moom nag daanaka sax ab téléphone bi nga xamante ni nag moom la jëloon ci Ndeye Codou Sarr, loolu moo ko daal di feeñal. Moom waa gi nag sax itam ñëwaat ci enquêteurs yi, daal di xam ne nag moom laata muy dem, moom nag nee na man mi daanaka sax donte Ndeye Codou Sarr daal dina génn àdduna, musuma xalaat ni day dee, ndax nag man ak moom daal 2000 ci roqi mi rokkat daal moo ñu sekkoon, moo ñu boole woon ba première daanu bi jàlle. Nag moom daal daanaka dafa waroon daal fexe ba ma dolliwaat beneen, waaye nag boobu fekk na sama yaram tàng na, ma daal di jàppanteeg moom, daal di koy gaañ. Nag man maa ko gaañ, assumé na loolu. Waaye nag moom nee na sax bi muy dem daal boobu fekk na moom Ndeye Codou Sarr génnagulu àdduna. Waaye nag moom waa ji li ko feeñal nag moom moo di ay caméra de surveillance ak téléphone bi nga xam ni daf ko jëloon ci soxna soos Ndeye Codou Sarr, yóbbu ko ca Mbuur, daal di koy jaay. Téléphone boobu sax ñu ngi ñuy xam ni que daal lim ko jaayee moom moo di 3000 yu nga xamante ni daal ab marque téléphone bu xaw a siiw la fii ci réewum Sénégal, mu jël ko jox ko beneen waaye ju nga xamante ni daal gendarmerie bi mu ñëwee kooku la daal di jàpp, mu wol leen kat ki moo ko jaay moo ngi toog ci ab piliyaanam tëdd jàkkaarloo géej gi, yaakaar ni moom raw na, waaye nekkate yoo police Sénégal, gendarmerie Sénégal doo ci def tuuxi dina rek yaakaar ni rek ci nga. Moom waa ji nag jamono bi caabi daal koy féetee ginnaaw, waaye nag ba tey rek enquête yi nga xamante ni ñu ngi koy jotaat ci la nga xamante ni daal moom lay jox enquêteurs yi, ñun itam ñu leen koy joxaat, ngeen xam ne ko noonu tas ko nar ko séddale ko ko ne jël ci wàllam. Waaye mbokk yi nag jeexagul ba tey, dañuy ñëw ak yéen de ci la nga xamante ni nag moom moo xew foofee ne ca diwaanu Joal. Mu di nag ay candidat yu nga xamante ni ñoom seen bébét moo nekkoon daal di dem Espagne, Barcelone, ngir dem nag changer air, waaye nag ngir dem wuti xaalis ñëw teral ndey ak baay. Ñoom ñoon nag toll sax ca ña nga xamante ni daal toll nañ ci 178 nit yu nga xamante ni ñoom ñëpp daal daanaka képp kenn nit ñoom joxe nga gën gaa néew 60,000 ngir dem foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ca diwaanu Espagne. Waaye nag convoyeur ba moom nag daal nañ ko teg loxo ca diwaanu Joal Fadiouth lañ ko daal di jàppee, diggante Joal Fadiouth ak fa nga xamante ni moom moo di Baasul fa lañ ko daal di jàppee. Moom waa gi nag jamono bi sax ñu ngi ñuy xamal ni que caabi daf ko daal di féetee ginnaaw. Beneen mbir itam bu nga xamante ni daanaka moom Ansoumana Dione, gannaaw ba nga xamante ni nag dàkk nañ ko, te sax la waraloon dàkk bi, moom Ansoumana Dione daat koy xam ne kat man li tax ñu dàkk ma moom moo di dama doon critiquer ka nga xamante ni daal moom moo yor wàllum action sociale, rawatina nag foofee ne ca direction action sociale ba nga xamante ni nag bis ba nga xamante ni moom lañ doon célébrer ngir màggal ña nga xamante ni ñoom ñoo xaw a am feebaru xel. Man Ansoumana Dione te critique yooyu daal moo tax ñu daal di may dàq. Waaye nag moom nee na mbir mi sax yemul foofu, ndax nag ba nga xamante ni sax dàq nañ ko, nee daal ay gendarme lañ jël yóbbu leen ba andi leen sama kër ngir daal di jàkkaarloog man. Moom Ansoumana Dione nag démb ki talaata ji la daal di jot waxtu tàkkusaan ab convocation bu nga xamante ni daal jot na ko. Nee nag raison yi daal moom moo tax ni que daal ka nga xamante ni nag moom moo di Ibrahima Sy, di jëwriñ gi ñu dénk wàllum santé, moom nag li mu xam ne daal moom moo di Ansoumana Dione boobee daal dafa yor ab benn structure bu nga xamante ni daal privé la, di dépendre ci la nga xamante ni daal moom moo di ministère de la Santé et de l'Action sociale. Mbir mi nag fu muy mujj, xaar leen ko ak ñun, di ngeen xam ana lan mooy suite bi. Waaye nag mbokk itam ñu daal di wax rek la nga xamante ni itam moom moo xew foofee ne ca diwaanu Jëppal jëm Sacré Cœur, nga xamante ni daal foofee ne di coalition Taxawu Sénégal, nga xamante ni ñoom itam jamono bi ci kujje gi la ñu bokk, gannaaw nag ba ñu sarax saaxee seen bërëb boobee ne diggante altine 28 octobre jëm talaata. Caméra de surveillance yooyu nag sax daanaka daal nañuy capturer ña nga xamante ni daal ñoom ñoo def jëf joojee ne ñooñu nag diggante yor li nga xamante ni moom moo di jaas yi, waaye itam sax am ñu nga xamante ni daal yor lu mel ni cocktail molotov sànni ko ca bërëb boobee mu tàkk jëppét ba nga xamante ni sax loolee moo nag jamono bii waa Sàmm Sa Kàddu, rawatina moom Barthélémy Dias, amatul benn yoon jàmm. Li mu bëgg daal moom moo di bu dee nag Sénégal réewum nguur la, bu dee Sénégal réewum dëgg la, nañu fexe daal ba daal di ibbi ab l'enquête, jàpp ña nga xamante ni.
Ñoom ñoo def jëf joojee ne ca boobe jamono nag daal politique bi yëngu na, waaye nag ca boobe jamono ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi daal ñu ngi sàkku jàmm am fi, jàmm sax fi, waaye tam jàmm am fi ba faaw. Ndax nag li ñu jàpp rek moom moo di politique bi day jeex te Sénégal yi nag ñoom bisub 17 ci weeru novembre nag buñ demee ca la nga xamante ni moom moo di ca mbañ gàcce ga, ñoom ñooy xool ñen ñoo leen neex daal leen di tànn yóbbu leen ca pencum ndaw réew ma. Waaye nag moom Barthélémy Dias giseewul noonu. Li mu jàpp daal moom moo di Sénégal jamono bii dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax nag am na ki sax ay candidat yu nga xamante ni moom Barthélémy Dias jaraafu Dakar ba dem bay naan foofee nag am na ki sax ña nga xamante ni BIP mbaa GIGN moom mooy daal di aar seen sécurité. Lu ci mënti am daal jamono bii campagne bi tàng na loolu. Waaye nag itam moom Amadou Ba nga xamante ni moom moo njiital coalition Jàmm ak Njëriñ ba tey rek mu ngi dëgg ay dàllam taxaw nag di wane la nga xamante ni moom moo di force am, donte sax moom gis nañu ko jamono bi yëpp Ousmane Sonko di ilimaanu jëwriñ mi nga xamante ni ca wax kàddum bu njëkk daf ko daal di invité woon ci débat. Waaye nag bile yoon nag mi ngi xëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñoom, dem saa itam daal bay wax ne nag Amadou Ba daal daanaka moom daal ab ministre la bu nga xamante ni daal wala fonctionnaire bu nga xamante ni daal ab milliardaire la, nañu wax fan la ko daal di jëlee. Loolu nag ca boobe jamono nag Ousmane Sonko daal mayul benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay opposant am jàmm, ndax nag moom daal li mu bëgg rek moom moo di saa su nekk rek buy campagne jox leen 2 minutes yu saf sàpp continuer wane la nga xamante ni moom moo di programme am. Tey ji nag itam di àllarba yemook 30 fan ci weeru octobre nga xamante ni nag moom Bougane Gueye Dany nga xamante ni nag moom mooy njiital mouvement Gëm Sa Bopp, tey jii la tey ci moom, ndax tey la ñuy wax ba xam dañ koy bàyyam déet. Moom saa itam bokk ci ña nga xamante ni ñu ngi ci liste yi nga xamante ni daal moom moo di Sàmm Sa Kàddu, nekk juróom-ñeenteelu place ba. Moom nag mi nga xamante ni sax moom moo di Bougane Gueye Dany, ci fàttali nag bi muy dem seeti ña nga xamante ni ñoom ñoo loru woon ci mënd mi foofee ca Bakel, nga xamante ni dex bi moo daal di wala ngaanu ñëw foofu noonu. Moom Bougane Gueye Dany nag moo taxoon mu jóge Ndakaaru Njaay jël Jóob dem foofu ànd ak Anta Babacar Ngom, ànd ak Thierno Bocoum ak Pape Djibril Fall. Waaye nag moom lañ ne ciix jàpp ko nag, ndax moom dafa doon forcé lool sax lañ daal di bind ci la nga xamante ni nag moom moo di këyit yi ba xam dinañ ko bàyyam déet daal. Tey ji ci àllarba ji dinañ ci xam dara. Waaye nag ca booba jamono nag Ousmane Sonko saa itam dem ba ñëwaat ci campagne am nekkat ne Bougane Gueye Dany daal bi nga xamante ni ñoo ngi fay dem daal ay paquet de biscuit la yóbbu, ñetti kutu ndox, bëgg a tànqal nit ñi. Mu ne leen nag na ngeen daal xam ne nag fii état daal lépp lu mu deful yéen ku jégi mënoo leen ko nag, ndax daanaka sax 40 milliards lañ daal di génnee, 8 milliards nag nekk la nga xamante ni dañ koy dimbali ak ña nga xamante ni ñoom ñoo loru. Waaye nag yeneen milliards des nag ñu daal di koy defaraat la nga xamante ni moom moo di yàqu-yàqu yi nga xamante ni ñoom ñoo am ca bërëb boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xam ni moo gën a fës ci bis bi. Di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allahu taala. Mbokk yi nag niñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek nag, gannaaw bu ñu leen joxee seen revue de presse bi ba pare, ànd ak yéen ci fait divers yi. Ku ne xam ne nag fan yii yëpp ñun ñëpp ñu ngi dégg coowal Dieynaba Ndiaye, nga xam ni moom moo di soxna soosé nga xamante ni daal caabi daf koo féetee ginnaaw, te sax problème ak jëkkëram moom moo ko daal di waral. Waaye nag am ci itam beneen soxna su nga xamante ni daal moom bi mu déggee loolu ba léegi daal xelam dafa nekk ci daal di wax la nga xamante ni moom moo ko daal di naqari, ndax moom soxna si mi ngi wuyoo ki turu F ay dara. Nee na moom mi ngi toll ci 25 at, nga xam ni mi ngi sëy, te ki muy sëyal nag dafa maanaam nekk ab takk der. Waaye nag sëyam gi muy sëy daal daanaka nee na jamono bii génn ci rek la bëgg te amu ci benn solution, ndax nee na moom Yàllaa ngi dogal atum 2019 lañ ko daal di may borom kër di ab takk der bu nga xamante ni daal mi ngi jógee ca diwaanu Fatick. Waaye nee na nag ndeysaan, nee na moom li mu am ci bànneexu sëy matul 3 weer, ndax nag ci diggante dóor, ci diggante ñu bàyyi ko ci wet gi rek mu daal di wéet, du waxtaan, du wax ju neex. Ndax nee na moom 2 weer daal ba mu seetoo par daal la ko borom këram ne kat dañuy dem ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ndax moom soxna si mi ngi jóge woon ci diwaanu Saint-Louis moom itam. Ci la ko borom këram jëlee andi ko ci diwaanu Ndakaaru Njaay, nga xamante ni fa la borom këram nekk di liggéey. Ñoom ñaar nag Yàlla dogal ñu nekk ci appartement di liggéey, maanaam ci appartement la ñu logé, waaye nag ñoom ñaar ñëpp Dakar lañ nekkoon di liggéey. Waaye nee na nag moom ca tuxusi bi daal une semaine det wala 2 semaines coow li commencé, ndax li njëkk ci coow li moo di moom borom këram daf ko daal di maanaam mel ni ku ko abandonné. Déjà bu xëyee lim koy bàyyil ci xaalis bëriwul. Ñaar, borom këram day toog ba heure bu ko neex wàcc, day toog ba heure bu ko neex génn, yenn saay sax mu tàggoo dem liggéey te du dem liggéey.
Moom nag nee na mu toog na mu toogee moom dong ca biir kër ga nag commencé koo déranger. Léegi nag loolu commencé koo jaaxal ci ni ko boroom këram abandonné, te nee na moom ku nekk bëggul na ko ndax ni ko Yàlla bindee, mu muñal kooku te Yàlla tax bëgg sëy ak moom. Neen daal moom bis ba nga xamante ni daal moom la njëkkee ñëw, boroom këram ñëw, mu laaj ko ne ko fan nga nekkoon nag. Nee na mbir mi commencé andi xuloo. Nee na daal ci saa si la boroom këram yëkkati loxoom bu diis daal ko koy mbéj, dóor ko mu daal di jooy. Te nee na sax temps yooyu fekkoon na moom soxna si mi soo jël ëmb. Nee na bi loolu amee, ndeysaan, mu daal di woo ay waajuram, daal di ñibbi fa nga xamante ni fa la dëkk, waaye tamit nag daal di porter plainte boroom këram. Neen nag mu daal di ñibbi, waaye plainte bi nag mujjul fenn. Waaw, ndax ca kanamu enquêteurs yi boroom këram dafa daal di bañ ni ko dóoru ko, ñu réglé, waaye moom mu daal di ñibbi. Nee nag moom bi mu ñibbee sax daanaka lenn rek la bëggoon, moo di fexe ba boroom këram daal di koy may baatam, ndax boobu fekk na sonn na, boobu fekk na damm na, boobu fekk na tàyyi na. Waaye nag gendarme bi moom ne daal moom bëggul benn yoon tas ak soxna si. Par la suite nag boroom këram boobu daal di maanaam dem ca Ndar fa nga xamante ni fa la xale bu jëm dëkk, waxtaan ak waajuru xale yu jigéen ñi, daal di leen di jéggalu nekkat moom dafa bëgg soxnaam, daa juum, pour ñu daal di tourner page boobu. Nee na nag bi mu ñëwaatee foofu itam yaakaar ni daal mbir mi jeex na, mu yaakaar ni daal léegi jeex na, mais boo fekk na mu ëmb, mu nekkoon boroom këram na ko bàyyi foofu ca Ndar. Mais nee na daal bi boroom kër gi ñëwaatee Ndakaaru Njaay, ca la gëj am la nga xamante ni moom moo di ay xibaaram. Du ko woo, wala yenn saay mu toog 2 fan maa 3 fan du ko woo. Bu waree dem hôpital sax daanaka boroom këram du ko déglu. Waaw, nee na toog na 8 weer yoo xamante ni déggul benn yoon lu jëm ci boroom këram. Waaw, daawuñu wax ni téléphone sax yenn saay. Nee na bu woowee jëkkër ji, jëkkër ji da koy daal di raccrocher au nez. Nee na yenn saay sax bu ñu waxee téléphone xuloo lay mujj. Nee na nag ca mujjantal ga nag ndeysaan daanaka taarkal la, mu xam ni peut-être nii la ko Yàlla bindee. Waaye nag ba nga xamante ni nag am na doom ba boroom këram yëg ko, ca la daal di maanaam ñëwaatee, waaye nag jox ko benn dërëm ci lu jëm ca l'hôpital, envoyé ko 1 franc ngir mu daal di fay lalu hôpital beeg yooyu ak frais d'hospitalisation yi. Nee na ordonnance beeg yépp woo juróom bu jigéen moom moo ko jëndal. Nee na nag bis bi nga xamante ni daal ci la doon maanaam war a ngénte doomam, nee na boroom këram daal di ñëw andi ab xaram. Nee na xar moom sax xaru rey mu dee rey mu dee la, daa xam naa daa mel ni Bokar Caam da sama benn cousin. Nee na xar moomu li Yàlla xam doy na, ak 30 000 francs daal di leen koy jox, jébbal leen ko. Mu ne loolu daal la daal di jox ay kilifaam, yokku ki dara nag. Nee na instant boobu nag xolam tàng na, xolam metti na, waaye xamul lan lay wax. Par la suite nag nee na nag li ko ci gën a metti moo di jëkkëram magam bu jigéen la tuddee doom ji, maanaam jëkkëram ko xam te ni magam la ci moom. Waaw, magu jëkkëram daal lañ tuddee xale bi. Nee na nag encore mu amaat beneen arrangement diggante ñaari famille yi ngir ñu waxtaan ngir mu mën a dellu. Nee na nag jëkkër ji waat ni peut-être nag moom xam naa ni nekkoon ci ay problème moo tax, waaye daal waat na ci Yàlla ni dootul defaat la nga xamante ni moom moo di problème ñoom ñaar. Nee na nag mu daal di dem xam ni que nag lii du dem, mu xam ni daal lii du dem. Te nee na sax ñoom ñaar defuñu woon la nga xamante ni moom moo di signé seen certificat de mariage. Waaw, nee na sax ci certificat de mariage boobu sax itam daanaka keneen moo ko daal di signé. Waaw, xam naa ne boroom kër gi daal daa bëggoon am ab mboxus rek ci liggéey beeg yooyu, moo tax keneen daal sax la signé loo ci seen certificat de mariage bi. Waaw, mu ne nag moom ñu ngi Sénégal ci dëkk boo xamante ni am nga droit tas, am nga droit sëy, Nee na nag moom ñaan na baat ba sonn, jëkkër ji may ko ko. Waaye itam ay waajuram daal jamono bi benn toogaay am ci moom, ne ko kat ñun mënuñu laa fase, mënuñu laa ñaan lu baat ndax sa borom kër mool takk. Waxtaan leen ak waxtaan la ak moom, bu la mayee sa baat nga xam ni may na la ko, bu la ko may nag nga xam ni may la ko, waaye nag ñun lii def ñu ëpp doole. Moom daal nee na leen rek la yaakaar moo di la nga xamante ni daal waa ji comme que moom ab homme de tenue la, moo tax daal muy def lu ko neex. Waaw, nee na am na bis demoon na sax banaan moom day xaru ndax nag jafe-jafe yi nga xamante ni daf koy dund. Waaw, nee na nag góor ñi daal na ngeen xam ni yenn saa yi dañuy xool jigéen bu jekk taaru lool, ñëw wax la wax la wax la wax la ba nga kontaan, ba nga yaakaar ni yaa ci nekk, alors que dañ lay nax. Waaw, nee na instant bii dafa feebar, li muy souffrir, li muy xalaat, li muy dund, li muy yëg ci biir xolam dem na sax ba def ko feebar ci yaramam, ba sax léegi jamono bi amatul sax yaram pour daal di mën a nàmpal doomam. Waaw, tout le temps mi ngi hôpital. Léegi nag moom nee na instant bi lenn rek la bëgg, moo di nañ ko jàppale daal ba xam ci lislaam, ba xam sëy boobu am na ñoo nga xamante ni mën nañ ko tasam déet. Beneen bi itam moo di ban yoon la war a mën a aw ba fexe daal, ba fexe ba sëy boobu tas, ndax instant nee na moom damm na, dee na, tàyyi na, ndax nekkatul mbëggeel. Xam nga yenn saa yi ñaar ñu bëggante am problème ñu réglé ko mu jeex, waaye nee na moom xam na ni borom këram gi bëggatu ko, te nee na nag moom bi mu koy doxaan lu nekk dañ na ko ci moom, ay cadeau la ko daan may, di yëkkati xaalis di ko may, te nee nag moom sax loolu xoolee ko woon. Yenn saa da ko daan wax naan man bëgguma sa alal, yow laa bëgg. Waaye nee na daal ndeke finalement waa ji daf koo xemee moom, te instant bi am na ki doom, te nag xamul daal lan la war a def, ndax bu dee mbëggeel amatul seen diggante. Waa ji sax dem na ba léegi yónneewul dara doomam, moom rek moo ki nekk di daangi daangi. Comme que nag nee na nag moom dem na ba xam ni daal léegi mbir mi nekkatul sëy, nañ ko dimbali daal ba mu daal tes sëyam. Kon mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon la nga xamante ni daal itam andil nañ leen ko ci seen rubrique fait divers bi. Am mbégte kontaan loolu nag ni ngeen di ànd ak ñun, ñaan Yàlla yal na Yàlla yàggal jàmm ci biir réew mi. Nuyu suñu internet yi ñëpp nag. Waaw, yéen ñiy commentaire, ñoom oustaz ya nga xamante ni ñoo ngi ci Brésil, ñoom Souleymane Camara, ak ñeneen ak ñeneen ña nga xamante ni ndeysaan dañuy gis seen ay commentaire te du am tur. Dëgg loolu ci yéen, ndax itam dañuy naan doole jën ndox la. Mbokk yi, li leen leen àndi woon tey, di leen jox di suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.